Bi jógee Zik FM, kër Bougane Gueye Dany des médias, atterrir fi nga xamante ne bi mooy Leeral. Donc am nañu ay info que ni Mansour Diop Leeral FM la dem.
Leeral FM.
Leeral FM. Déggaguñu sax Leeral TV, mais Leeral FM la dem. Donc mu nekk information boo xamante ni bi jot nañu ko. C'est dommage que Bougane a perdu Mansour. Donc mu nekk loo xamante ne bi vraiment c'est regrettable. Mu doon lu ñu metti ah ñun ñi nga xamante ne bi ay soppey Bougane lañu, ay xaritu Bougane lañu. Metti nañu quand même, waaw.
Waaw, xam nga keroog cas bi mu fi ñëwee, dama bañoon di dugg, bañ a dugg ci détail yoo xam ne li ma daloon ci kaawu cas bee laay bañ di wax dossier boo xam ne comprendre loo ko. Man ne côté boobu li ma ciy wax, wax dëgg Yàlla, Mansour man nit ku baax la. Yéenewu ma ko woon sax pour mu jógee foofu. Parce que élément bu baax la woon. Macha Allah, mën li muy def, nekk foofu, macha Allah, nekk jàmbaar. Mais lu ma gën a seetlu ci digganteem ak Bougane keroog li mu def, man côté boobu Mansour, ànduma ak moom, rafetul. Parce que nit ki soo dëkkee ak moom, bokkut ak yeneen journalistes yi, bu la neexee nga débat, mun nañu débat ci patron, ci Bougane, wax ci Bougane lu ko neex. Mais moom foofu nekkul woon place am pour muy toog, ndax mi ngi mel ne tey bu ñu nekkee ci
mën ngeen ñu afficher photo bi ah à tout moment.
Tey ñun bu ñu nekkee ci kër gi, mi ngi mel ne comme tey ñu nekk ci kër gi, gis xam ne kër gi am na problème, demuñu réclamer ko Bamba, réclamer wuñu ko madame Diop, ñu toog fii ci plateau bi pour wax waxaale askan bi naan di, parce que question bi ñu laaj Bougane waru ko mën a toog ci plateau bi di poser question bi di ko laaj. Moom loolu bu ko bëggoon a laaj Bougane, mënoon na dem à part mu laaj Bougane lan mooy problème bi, Bougane expliquer ko, jox ko ay détails, kon ko ñoom ñi ngi fayeeku, même bu dee problème am na ñi ngi fayeeku. Loolu rafetul, waru ko toog, waru woon toog foofu di ko wax. Man loolu laa ci jàngat. Beneen bi mooy Bougane, gis nga nit da ngay am tolérance. Nit gis nga ku boot bukki xaj baw la. Dafa am yenn yoo xam ne rafetul si nit ki nga xam ne dafay liggéey ak yow. Gis nga nit ki toujours boo ko supérieur, yow yaa koy muñal, yow yaa koy comprendre. Dafa am loo xam ne amul benn patron de presse ngay toog ak lu muy metti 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 metti, nga gis sa benn employé, sa journaliste wax la loo naqari, nga dugg en direct ci lii, ci ay ligne di leeral ak di détail ak yooyu. Na diiñ na mel ne ki nga xam ne moom mooy Youssou Ndour, kenn mësu koo toog sax dégg ko ci télé bi muy wax, bu muy dugg ci ay antenne di dugg ci ay détails wala dara. Côté boobu moom rafetlu ma ko ci côté Bougane, surtout si koo xam ne yow nga ne da ngay politique, mën nga yor réew mi, mën nga mën tey jii ku mel noonu, est-ce que mën nañ ko dénk sax Sénégal? Koo xam ne yow mënuloo maîtriser sa benn élément bu toog di wax rek, nga mën a dugg ci direct fekk ko fa, minimiser ko, humilier ko. Dafa am yenn yoo xam ne dafa rafetul. Nit ki boo jiitoo da ngay muñ. Man loolu laa koy digal, na gën a muñ. Xool bu baax fu muy lu muy wax ak fu muy teg tànkam. Yow benn yaa ngi laaj réew mi, kon da nga war a am tolérance, am compréhension, ba nga xam ne lu bëri lu ñëw rek, macha Allah, nga maîtriser ko. Ndax Sen TV duñ ne école la sax, mais dañ naan université la, parce que produire na ku ne. Nit nag da ngay am tolérance ci saa su nekk. Nag Mansour nag fi mu jëm, Yàlla na ko fa Yàlla dimbali, Yàlla na ko Yàlla jàppale, macha Allah. Te yu mel noonu tam dafa rafetul. Boo amee ay question yooyu posé, mën ngaa dem gisante ki nga xam ne mooy sa patron, nga waxante ko moom, mais pas du toog ci télévision di ko wax.
D'accord, jërëjëfati Ngoné, très bonne analyse. Jimbori, le cas de Mamadou Mansour Diop.
Waaw, xam nga Bamba, léeg-léeg da ngay am fas, da ngay am teg. Xam nga ko, xam nga teg.
Teg bu baax.
Waaw, ñu abal law fas. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Nga dem ba naagu, borom fas wa nangu fasam, nga yanu saw teg.
Ok.
Dégg nga ma wala dégg?
Yow rek laay déglu.
Yaa ngi dégg?
Yow rek laay déglu.
Kii Mansour Diop. Xam naa Bougane moom dafa war a noppi. Yaa ngi dégg? Nga def ko loo xam ni, yaa ngi dégg? Dafay xoola, dafa am yu ñuy noppi, am yoo xam ni kenn du ko noppi.
Ok.
Du dëgg?
Ok.
Parce que su fi mu ko waxee moo garaaw. Du dëgg? Ba pare gars yi miin nañ loo xam ni miin nañu saa bu ñu bëggee dem dafa am nu ñuy manifester woo.
Ok.
Xoola Bougane, ma wax la benn affaire, nit la ko xam ne ci dëkk bi.
Waaw.
Dafa laaj pour nit ñi xam ko. Xam nga mooy nit kan? Mooy nit ki nga xam ne day dindi alalam di tabax école yi.
Ok.
Kooku mooy Bougane. Kuy dindi alalam di dimbale jaamu Yàlla yi, kooku mooy Bougane. Ba pare tey Bougane, kaale ma wax leen, Sénégalais, genn wàllu Sénégalais yi dañoo suul yenn feebar kaayu ngand yi daan am, muy dindi alalam di ci def.
Ok.
Waxal rek kan moo ko fi njëkk a def direct. Léeg-léeg kaa bu munul xaar danaan yóbbu leen kaa bi ñu traité ko rapidement, jarul muy xaar. Xoola Mansour Diop, Bougane moo ko créé.
Déet waay.
Bopp vide la fa indi.
Nga ni?
Tête vide la fa ñëwee.
Vide la fa indi.
Xoola léegi, xoola lu tax vide la fa indi.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ku tax nga xam ko?
Dégguma.
Kan moo tax nga xam ko?
Ku tax ma xam ko man?
Xoola léegi ma jox la benn exemple.
Waaw.
Pape Cheikh bi mu fa jógee, lan lañ doon wax?
Lan lañ doon wax?
Xoola ma wax la dara, benn affaire. Xoola Bougane mooy xoola ma wax la dara, ma wax la yow yaay remplacer Pape Cheikh foofu.
Man mi bokkoon naa ci ñi tiit bi fa Pape bi fa Pape Cheikh jóge.
Yaa ngi dégg? Ma wax la benn affaire. Gis nga, ma wax la benn affaire. Xoola Bougane dafay yor, day former ay nit ñuy kii. Am na ko xam ne bëgguma tudd turam. Xam nga lan la? Caméra la doon def. Filmer. Am benn ku doon yéeg kalaatoo gedd. Bougane ni kooku yéegal.
Yeah.
Mu hésité, mu ne ko yéegal. Ba tey xoola bokk na ci ñi gën a foor. Ma wax la ko. Xoola Mansour, li tax nga naw ko. Yaa ngi dégg? Kooku nag wax dëgg Yàlla, même bu jógee ci xalaatam, télé bi bokk na ci. Ba ñun ñii am na ñu ñu dàq wax, mais site yi ñuy waxee, est-ce que am nañ doole comme Feeling Dakar doole bi mu am? Man lii may wax yàgg naa ko wax. Est-ce que xam nga loolu?
Dëgg la de.
Yàgg naa ko wax, mais bi ma ñëwee Feeling Dakar lañ ko dégg.
Wallaay ndeysaan.
Am na wala amut? Waxal.
Yàgg nga am xam-xam.
Mansour ëpp fi kenn xam-xam. Du dëgg. Day def ay faram-fàcce nii. Yaa ngi dégg? Tey jii xoola bu dee juum. Mansour benn bi xamalum def. Dafa ñëw fekk doomam am problème, mu ne tey dama yóbbu sama doom gendarmerie jaxaran. Muy erreur. Erreur boobu noonu mu def. Mu ci yow yóbbu sa doom yoon ñëw wax ko. Erreur boobu la def ci kër gi. Parce que Feeling Dakar ni muy fonctionner man xam naa ko. Secret biir nekk képp ku ko indi ci pénc yaay fenkat bi. Nga xam ko ak xamoo ko. Comprendre nga li ma la wax? Mais boo jógee tey ji, boo jógee tey Sen TV nga wàcc ñëw comme télé bi nga wax ni fa la dem. Yaa ngi dégg? Da ngaa yokk wala da ngaa dellu ginnaaw? Waxal. Gis nga àddina, nit doo àndeek moom xaalis. Xanaa am loo Bamba? Xaalis liggéey, xaalis bi ngay gis nii liggéey. Est-ce que xam nga lan moo tax Yàlla def ko?
Mooy lan?
Xoola taxawaalu nit a ko mën, Yàlla du taxawaalu.
Déedéet.
Xam nga lu tax mu ne la xëyal nga ñëw toog fii? Yàlla dafa am ay kuur, waxin la, dafa am kuur yi muy wër. Su koy wër, xam nga fan la koy, fan lay dox dem fekk fa nit ñi? Mooy ci liggéeyukaay yi. Mais liggéey kese mayewul daara. Yàlla moo ne la demal sababul rek nga toog xool ma. Xoola bu coono doon maye alal, dokeer kenn du ko ëpp xaalis. Day yanu ba ngoon boo ko laajee du yor 2000. Comprends nga li ma la? Ñoom Mansour Diop du liggéey bi kese, Sen TV bokkaale na ci. Gis nga Bougane, su fekkoon ni Sénégal xam nañ ko, dañ bokk na ci ñi ñu war a gën a jox respect ak Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias ak parce que tey jii yow mii fii nga toog nii, man mii ma toog fii tey, am na kii naka beneen booy bii chronique suba teel gi nu mu tudd? Jàppale ma Ali, am na Ali. Ali comme man lay def, mais Ali booy la. Mais Ali ñun ñaan nañ Yàlla Feeling Dakar mu dem bay def comme lu Jimbori di def.
Dëgg la.
Am na wala amut?
Dëgg la.
Am na keneen ku ko Ali di defandool ku jigéen nu mu tudd?
Nana.
Nana dañoo ñaan Yàlla mu màgg ba yow ngoone li ngay def. Xoolal lu lépp lu mag di def bu gëstoo gisul xale la mu yor day naax saay.
Dëgg la.
Comprendre nga li ma la wax? Gis nga Sen TV am na si suuf ñu tàng jër. Yaa ngi dégg? Mais Mamadou Mansour bu fekkente ne aj boobu wax boobu mu wax Bougane, Bougane tamit dugg wax ko ko. Yaa ngi dégg? Bamba mii Feeling Dakar gii am na lu ñuy waxtaane fee. Est-ce que ma ñëw fii wax ko? Est-ce que ma wax ko fi? Bu ma ko fi waxee Bamba ci réseau bi lay dugg léegi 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 nii.
Du ko fi dugg de.
Non da non xaara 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 tuuti ma wala ngoone xam nga loo comprendre, xam nga loo comprendre.
Bamba ak ni ma ko xamee du fi mës a dugg. Du fi mës a dugg.
Non da nga may déglu ma wax la.
Même buñ fi doon wax tey loo xam ne seen vie privée la wala dugg si détail yoo xam ne problème yooyu duñ fi mës a dugg.
Ngoone yow da nga kon da nga kon loolu moo la yàq. Da nga kon Non non da nga may déglu ma wax la.
Nit boo bëggee jiitu réew sa pantere bu sa pantere sa ñaari kuy yuy xeex sa mënoo loon àtte, kooku mënoo yorum réew.
Ngoone da nga may déglu man li ma lay wax xam-xam la.
Ni da ngay am maîtrise.
Kan? Kan? Loolu ba ngoone loolu moom boo ko waxee waxoo dëgg.
Ma ne ku mën a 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 mun ko àtte sa ñaari kuy yuy xeex bañ yegg tribunal, kooku mënutoo yor réew.
Boo nee ñaar pantre ñaari kuy non xaaral ma wax la, xaara xaara ma wax la, xaara ma wax la. Xoola télé bu produire maire kan la?
Produire maire.
Waaw.
Ça veut dire quoi loolu?
Fii am na fi beneen télé bu produire mais
Waa de maire fan la?
Mais lu ngeen bëgg?
Maire fan la?
Ah, Ahmed Aïdara ngeen wax.
waaw.
Maire fan la?
Waaw, dama le Xaw ma maire fan de mooy
Wax ma meeru fan la. Waaye xoola, xam nga lan la looy.
TFM Ndoye Bane fan père la de. Kon télé bu nekk produire na maire.
Ndoye Bane.
Xeebu ma pir boo ndekkee bala nga am ndekki geerees nga wër ko.
Waaw.
Xoola géejawaay gii, yaa ngi dégg géejawaay si Sénégal, si Dakar li gën a ngand la bokk.
Ma ne la pire maire daal maire la.
Waaw, da nga may déglu, da nga may déglu.
Maire maire la. Télé bi produire na maire, télé bi produire na maire.
Ngoone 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 Ngoone, Bougane li muy apporté, apporté woo ko, man apporté wu ma ko.
Jeex.
Ma wax la ko bokk.
Xamal sa bopp rek, man bu ma ci boole.
Apporté woo li Bougane di apporté, yow doo ma may yow yow loo apporté la laaj.
Ma ne la xamal sama bopp. Ma ne la xamal ma sama bopp rek.
Xoola, xam nga lan la, xam nga tey ma wax la benn affaire.
Waxal sa bopp rek.
Ñun dañoo dañoo am apporté woo nix.
Yow yaa apporté, bu la neexee nga ne yow apporté woo dara, waaye man sama bopp xam naa li may Yow yaa apporté nix si réew mi.
Yaa ngi dégg ak sa rouge bu saf.
Yow apporté woo tis sa drapeau Sénégal.
nga mel ni kuy ndëpp kenn ndëpp fi. Da nga soob. Xaaral ma wax la benn affaire. Xoola Bamba, dafa am ay affaire yoo xam ni ñun dañ ko war di garder pour bato dem, ñu indi bato. Gis nga lu mag di def, am na xale bu ñu war a préparer mu ñëw. Mais Sénégal dañuy rey ay dono, wala ñu gis ngay def lu baax ñu koy jéem a rendi. Tey toog naa Feeling Dakar, mënatumaa nekk Feeling Dakar, waaye yow mënumaa rafet ci Feeling Dakar ba dem, mais dama ne bala maa dem yàq Feeling Dakar.
Salteel.
Nga xal Bamba nag bu amee fulla laa wax de, boo gisee nen ni nen a ngi nii, bala ma fee buuse mu lijjanti ko ak man bala maa dem. Am na wala amut? Fu laay jaay Dakar wala coppati jeexal ko. Mais yow nga ko bi Bougane di créer Sen TV, ana Mansour, da nga ko faa gisoo. Après la ñëw. Am na wala amut? Mais bàyyil ndànk, waxal rek, bàyyil ndànk. Mais yow bu am na lu xam ne boo ko defee, xoola ba mu ko commencé def, bu doon maay moom du ma bàyyi. Man bu ma xuloo woon ak Bamba nii, ma xuloo ak Bamba fii, wala ma xuloo ak madame Diop, du ma bàyyi. Xam nga lu tax? Soo bàyyee dañ naan lii nga bëggoon. Am na wala amut? Léegi moom, léegi li mu waxoon ci plateau bi, dem bi da koo firndeel.
Mas nga ne soo xuloog sa patron doo bàyyi.
Du ma bàyyi de. Bu ñu xulooyee si wàllum liggéey du ma bàyyi.
Yaa mosoo xuloog Bamba.
Kan dañuy xuloo, du ma bàyyi de. Bu ma defee lu ma war a def, ma lijjanti ko fële, mais du ma ñëw si micro bi fii.
Te doo bàyyi.
Waaw, su ma xuloo ak madame Diop bàyyiwu ma de.
Dafa laaj question la posé.
Bu ma xuloo kii bàyyiwu ma de. Yaa ngi dégg? Mais bu ma toogee fii ci plateau bi bëgg fee yàq Feeling Dakar, Feeling Dakar ñaata at la fonctionné te Jimbori ñëwu fi? Ñi ma fi jiitu bu ñu ko yàqoon dinaa fi ñëw bay liggéey. Jaaraama ñi fi jiitu woon di liggéey. Feeling Dakar gépp, képp ko xam ne jiitu woon nga fi di liggéey ba man ma jot ci, yal na Yàlla defal la xewal. Ndekete ñooñu biñ ko doon def, Jimbori lañ ko doon defalal, Bamba Junior lañ ko doon defaral, Ngóone lañ ko doon defaral.
Parce que Day toll benn moment boo xam ne liggéeyatoo pour kilifa gi, mais da ngay liggéey ngir
Am na wala amut? Pour peuple bi. Xoolal, kaay ma wax la dara. Léeg-léeg barki salaatul faati, est-ce que xam nga man dama am mititu bopp? Xoola, man daanu naa miir xëm nelaw ba yeewu ñëw fii def kaa def topp kaa.
Bougane li mu def Mansour dafa ñaaw trop.
Xoola.
Man de bu
Lan la ko def? Lan la ko def? Ngoone, xam nga man lan mooy suñ la xam nga Ngoone, yow luy suñ problème?
Li mu wax ñëpp xam Waaw.
Yow dinañ mus a am problème, Ngoone.
Waaw, problème lan la ñuy am?
Non, billaahi wallaahi dinañ mus a am Non, yow ma wax la benn affaire.
Ngay wax, may wax, nga ne man dañuy am problème.
Ngoone, yaa ngi may gis?
Waaw.
Yaa ngi may xool, est-ce que?
Waaw, bu baax a baax.
Ah?
Bët ci biir bët.
Yow dinañ mus a am problème.
Waaye nañ xeex.
Non, xeexuma ak yow de, yow dinañ am problème.
Waaw, nañ songoo, loolu gën a problème.
Non, songoo ma de, yow dinaa am ak yow problème.
Waaw, nañ am problème. Yaa ngi bëgg a yéex de. Nañ am problème.
Non, mais dama la bëgg a wax rek, yaa ngi may gis du?
Man ne maa ngi lay gis bu baax a baax.
Yaa ngi may xool yow.
Yaa maa ngi lay gis bu baax a baax.
Non, yow dinañ mus a am problème.
Waaye mënuñoo xeex sa magum problème.
Non, duma xeex yow de, mais su ma la waxee dinañ am problème.
Waaye nañ am Man loolu rek laay xaar, man pare naa ba noppi, sama tur rek laay xaar.
Préparel, yow dinañ am problème. Yooyu ngay xaar ah Ngoone, garaawul, amul benn problème.
Pare naa ba noppi, sama tur rek laay xaar.
Yow Yow Ngoone, dinaa la musal teg lu metti yow.
Dafa rafet. Mansour ku am fulla la, ku am fayda la, yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Ngoone Yow xool yow yaa ko amal fulla ak fayda. Moom mi ñëw di dénoncer doomam naan ko gendarmerie laa ko yóbbu.
Journaliste bu digne la, bu am personnalité. Sa doom bu defee lu dul yoon, balaa gendarmerie di la fekk sa biir kër, di la humilier en tant que homme public nga déchargé ko.
Yaa ngi dégg? Loolu amul. Xoola, ma wax la dara, Bamba. Loolu da ngay sóob. Sa doom bu la ko defoon doo ko yóbbu yow. Sa doom bu la ko defoon doo ko yóbbu.
Man sama doom bu ko defoon tey jii, balaa gendarmerie di ma fekk sama biir kër, di ma gendarmerie di ma fekk sama biir kër, Di ma wàccee, man ma dem décharger la man.
Xam nga la yéen xam nga la moo la yàq. Xam nga yéen da ngeen foo ngi nii. Kii photocopie la. Kii photocopie la.
Ma dem décharger la man.
Yow xool barki Rasulullah doo décharger yow.
Barki laa ilaaha illallah. Loolu laa dama lay décharger.
Yow xam nga yi ngay wax ni gëmoo ko Ngoone.
Nit ku digne la, nit ku am fulla la, nit ku am fayda la, ku am personnalité mooy Mansour.
Ngoone xoole, Ngoone, yow dem Waaw, yaa dëkk ak moom.
Ba tey nit ku digne la.
Yaa ko jur, yow la Yàlla yónni léegi Ngoone.
Waaw. Ii.
Yaa ngi dégg, gis nga Ngoone, yow ku foo nga.
Man la foo leen toog bëggu leen nit ki wala dara, ku ci ne ngay am koy solo sa bopp avocat di xool koy bëgg ak koy bañ, di xool ku la neex nga peinture ko pour lan la?
Ngay wax fii. Yow mii yaay xool nit bëgguloo ko ngay wax lu la leerul. Dama ne xoolal yow mii yaay wax lu la leerul.
Mansour ku am fulla la, Mansour ku am fayda la, am na personnalité.
Kii li muy wax leeru ko de, leeru ko de. Waa man Waa man.
Ndax du ma toog sa télé di liggéey, même lu muy mënta doon ni da ngay am tolérance.
Nga toog di ma woo di ma humilier, dama la fay teg na lamba ca banque ba, dama war ji feneen. Pour lan? Ba feneen amee ba tey kenn sonnul.
Xoola, xam nga lu doon fulla, xam nga lu doon fulla bi nga meree nga ubbi télé.
Ni ki yow boo ne Kan ci lu tax muy ubbi télé?
Waaw.
Su mënut a ubbi télé day dem liggéey feneen.
Kon manul, kon manul, manul.
Tey bu doon liggéey ci benn bu doon liggéey ci site internet sax wala mu dem ci benn kopp di wax sax baax na.
Déedéet. Waa da ngay dem feneen ne non, yow li nga ko conseillé baaxul de. Li nga ko conseillé baaxul de.
Nit ki da ngay am fulla mag naan waru laa mën a naan taxa naan petite ndax bu robinet ubbee nga rus.
Bàyyil fi kii nga dem nekkaat feneen surga surga. Yow ñaan nañ la nga déggal ma naan robinet.
Nañ waxante dëgg ni da ngay am fulla, am personnalité. Man de ku ma woo sa chaîne, woo ma ci sa plateau, humilier ma, dammat ma ba ma mel ne ibu ma amul tomb, dama lay def 0 plus 0 égale 0, ma dem sama yoon.
Waaw waaw.
D'accord.
Jeex na tàkk.
Alors
Waaye yow pour lan feneen amee ba tey kenn dafa sonn.
Kii non, xam nga kii koŋa la te du wax ndànk.
man bu ngeen dee man bu ngeen man ku ci ne ku ci ne day wax
Yaa ngi dégg. Ngoone daf ngoone wuy ma, yow yëg nga ni ngoone mii dafa defoon.
ku ci ne
Waa xam nga ne dof du wër, rab yee jël congé.
Est-ce que xam nga yow? Waxal. Wuy ma, waaw, wuy ma yow.
ku ci ne waaw.
Est-ce que mos nga for si weewu bëy ni ngoone mii mos na dofoon na?
Waa déggu la, waa dof du wër, rab yee jël
Non, non, non.
Ah yow non, loolu laa la bëgg a
congé.
Non, non, loolu musuma ko yëg.
leeral.
Waa déggu li ma la wax, dof du wër, rab yee jël congé.
Moo tax ngay wax waxi dof, moo tax ngay wax waxi dof.
Waa mi ngi noonu nag. Waa loo tax ma ne rab yee jël congé fu mu toll nii.
Yaa ngi dégg. Non, kii dafa katakay ni laa.
D'accord. En tout cas yéen ñaar ku ci ne li mu gëm lay wax, ah ku ci ne dafay défendre position par rapport li mu gëm.
Kii wax fi dara.
Mais li mu
Yaa fi waxul tous
Yaa ngi dégg. Day
mais li mu
yow.
guux rek di sànni gaañ.
Da ngay guux rek di sànni,
mais li mu gëm li mu gëm la wax.
Non
yow moom yaay guux di sànni.
Yow nga wax li nga yow nga wax li nga gëm.
non, kii du dara laa la wax nii.
Ii li nga gëm nga wax, lu tax na am fullaa ma fayda dem lambi feneen.
Kii du dara mu naan ma. Mais fulla ak fayda, est-ce que yow xam nga luy fulla ak fayda? Yow ngoone doo ñu may yow.
Lan mooy fullaak fayda? Lan mooy fullaak fayda yow?
Xam nga yow li nga ko conseillé nii baaxul, da nga ko waroon wax xoolal bu ma naree fontoo ma ubbi ci télé, na ubbi télé.
Waaye na ubbi ci télé, mais Bougane ci lan la njëkkee?
Mais yow kan moo lay bàyyi ci téléem nga ñëw di ko yàq?
Keneen ak keneen ci kan la njëkkee?
Bamba, yow am na loo xam ne bu ma la ko defoon, am na loo xam ne xoola xoola, waa déglu ma wax la, déglu ma wax la.
Keneen ak keneen ci lan la njëkkee? Yàlla mën na koo dem tey ba may ko télé.
Xoola, nit day toog foofu léeg-léeg, am na ku ma sa toog foofu xas Bugaan te Bugaan waxu ko dara. Waxal rek.
Kan la?
Pape Matar, waxal, Bugaan waxu ko dara.
Après mu dem.
Mu dem, waaw, mu dem. Yaa ngi dégg. Mais am na domaine boo xam ne boo ci duggee ci domaine kër jàmbur, damay wax dëgg rek, wax dëgg Yàlla nag mu dal sa kaw. Ngoone ni ngay dundee sa kër, su ma ñëwoon fii ci micro bi naan ngoone de ni ngeen koy gis nii bu xëyee soom bi keccax nangam nangam, billaahi nga yëngu. Te yow li ngay wax gëmoo ko.
Kan yëngu?
Fan yii rek nga fi xuloo xuloo boo xam ni yow xawla yow gëmoo li ngay wax yow.
Fan yii lan laa xuloo?
Ngoone naan bu la nit waxee dara nga noppi. Ngoone sa kaa ñëwoon na fi, bu ñu sonal.
Ma ne lan ngay noppi?
Sa kaa ñëwoon na fi, sa kaa ñëwoon na fi.
Yow sax sama kaa ñëwoon na fi, sa kaa ñëw. Kaawu Bamba moo ci des. Fii ku nekk am nga sa kaa, dañ koy traité ba mu baax.
Yaa ngi dégg. Yow mayal nit ñi jàmm, yow am na temps.
Man sama kaa ñëw na.
Sénégal amee la fi.
Déggoo li ma te sama kaa ba mu ñëwee.
Ngoone li ngay wax gëmoo ko yow. Ngoone li ngay wax gëmoo ko, gëmoo
Déglu ma, sama kaa ba mu ñëwee. Woowu ma ci góor, woowu ma ci
Waaye Yàlla ma Yàlla
gëmoo ko.
jigéen, woowu ma ci
Yàlla
Yaa ngi dégg.
góor jigéen. Maa
Yàlla ma Yàlla
Waaw waaw,
takk sama ndigg ba mu dëgër, réglé ko sama bopp ba mu ne kocc na ko
Yàlla ma Yàlla suturaal.
léegi yow Bugaan takk tubayam nga ni ko mu tekki tubayam,
rek. Waaw, moom laa la wax. Waa déggoo li ma la, sama
Dégg naa kaw Bamba
yow mu dee mi sa coow am.
kaa. Yow xam nga li ngay wax c'est diamétralement opposé.
Non non, da ngay déglu, da ngay déglu.
Li ngay wax ak li may wax dama lay wax du benn.
Xam nga yow, xam nga yow, xam nga yow li nga xam nga.
Yow am nga sa kaa barki Ndémo Ndiaye, nga am sa kaa fii toog jooy
Yàlla ma Yàlla suturaal bu
Waaw
jooy sa ndeyjoor ba
sama kaa ñëw de.
xoola, loolu du kaa, loolu du kaa, loolu du kaa de, loolu du kaa de, loolu du kaa.
mu fees, sotti sa càmmoñ. Kaa la te ba tey kaa bi jeexagul. Fii ku ne am nga fi sa kaa, ku ne am nga fi sa talaata.
Déedéet, déedéet, déedéet,
Hey,
Waa, allez-y, merci beaucoup.
loolu du kaa. Dañ maa waxal, dañ maa defal lu xam ni man defuma ko, mu metti
Alors c'est bon.
dañ laa waxal, ma ni dañ maa
ma.
Léegi
waxal nag loo xam ne waxuma ko.
Yaa ngi dégg. Waaw, léegi yow, léegi
Ma génn sàllar ñi ko te ku ne xam ne bu ma sàllar ñi ko sëti baa du ma woddu.
waa dooma ma yow nag da ngay yuuxu te tu
Waaw, déggu li ma la wax.
Ma
parles trop.
Hey,
Yow lu tax mënoo wax
alhamdulilah, may leen ñu
ku ne xam ne bu ma
ndànk yow lu
ma, s'il vous plaît, s'il vous plaît.
munuma wax nànk.
mais waa déglu, déglu ma wax
Alors mais s'il vous plaît, s'il vous plaît, Ngoné,
Man artiste comédienne laa, dama travailler samay baat
waa xam naa yow
Ngoné,
ci doo ré mi di yuux ci géej.
comédien nga, ñun duñ dara.
Ngoné,
Waaw
Déglul ma
Ngoné, s'il vous plaît,
kay,
wax la, waa wuy ma wax la, yow
Ngoné, très bien, c'est bon.
wala F.
laay wax, yow laay wax, non, yow laay wax, yow laay wax.
Jimbori, c'est bon. Jimbori, c'est bon. Ngoné, c'est bon. Ngoné.
Non, may ma rek benn baat bii rek, benn waa doo ma may ma wax ko benn baat rek.
Non, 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 may ma, yow yaa may may. Non, s'il vous plaît, yaa may may nag, may may may.
Waa ñaan naa la benn baat rek, benn baat rek.
Non, may présenté wala may présenté émission bi, may présenté émission bi nag Jimbori.
Waa bii rek laa koy ñamal rek mu jeex. Benn bii rek laa ko bëgg a
Non,
Boo ma
ñamal
may ma.
ñamalee rek dama lay ñamalaat.
mu jeex. Yow ku soof nga.
Eh, may ma, wuy ma, wuy ma, may leen ma nag, may leen ma,
Soo ma ñamalee rek
Non,
may leen
ma ñamalaat la.
yow noonu da ngaa soof de.
ma, may leen ma, may leen ma, may leen ma, may leen ma nag, may leen ma
Fan yii yëpp da ngay wax, xam nga lu tax ma naan la non non non, man ça va, parce que da nga con.
Kan la?
Yaa ngi de yow waay, yow laa yow laay wax de,
Jimbori, yaa ma gën a kon, bu ma waxati
oh,
yow laay wax, da
koo nag, dégg nga? Ma waxati koo
may leen ma nag,
nga con, yow da nga con con.
de fa laa lay fekk léegi.
may leen ma nag,
Kan ngay fekk fan?
Fi nga toog,
may leen ma ndéegi.
Yow de boo ma fekkee fii di nga ñeeku
fi nga
Waa léegi may leen
dee.
toog laa lay fekk.
ma, may leen ma.
Yow laaj ma Ndeye Gueye, yow laaj ma Ndeye Gueye, laaj ma Ndeye Gueye, laaj ma Ndeye Gueye.
Waaye yow tam da nga ne Ndeye Gueye na ngoone, da nga ne Ndeye Gueye na ngoone,
Non, yow xoola, yow da nga con torop, yow con la rek.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum.
da nga ne Ndeye Gueye na ngoone.
Déglu Ndeye Gueye ngi nii.
Kan kan
Allo,
Kay
Ndeye Gueye moo la gën a capable te yabu ma.
allo, allo,
kanti
Lu leer laa la wax, lu leer laa la wax.
déglul Ndeye Gueye.
Non, bu ma wax waxu dof comme balaa ñu wax.
Ay waay Ndeye Gueye.
Non, kii dafa con torop.
Ndeye Gueye, lii dama la ko ñaan, Non, man kay pare naa ci wax.
Waaw, noppil, noppil, bul wax.
Non, kii dafa soof.
Jimbori, noppil.
Eh, xoola, waxal sa wax rek, génnee ma ci.
Yow Jimbori, yow da nga yabaate, yow Jimbori da nga ñàkk fayda yow.
Yaa ma gën.